لله ذي اللوح والقلم بي جفت الأقلام لم تنهني سلم فداني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ومن والاه. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Dikkati ci jotaay bi nu baaxoo def ci ngoonu alxames bu nekk. Tey nag ñu ñëw ci laaj bu benn mbokk moo na ko yónnee fan yu néew ci gannaaw, laaj bu yéeme, xaaj na du ñàkk mu laajal ko ñu bari. Moom nee na dafa toll ci ay tolluwaay yu metti, ndax dafa am menn mbokkam moo xam ne la ko rey loxoom génnu ca, nga xam ne jàpp na ne daal la ko rey moom moo ko ko def, te it am na ci lool rafetu njort. Aw diig daa amoon seen diggante ay jafe-jafe ni muy amee ci diggante yu bari. Ku ci nekk nag xam naa mere sa moroom ba nee na moom mu yegg ci nag wut lu mu ko defal ci lu muy lekk mu lekk ko, nga xam ne jàpp yaakaar na lool ne loolaa faat bakkanam. Waaye nee na kere ba mu amee ba léegi mu toll ci, nee na ma toll na ci at ak lu teg, jàpp na ne kenn yëgu ku dul moom, moom képp ak Yàlla. Waaye nee na boobu ba léegi mënatut a nelaw nelaw yu neex, mënatut a def dara lu ko neex, mais nee na lekk sax mënatu koo def lekk gu yegg, ndax di xalaat rek lu rëy loolu mu def. Muy laaj nag lan moo ciy pexe fi mu ne nii moom, gannaaw bu rëccu rëccu gu rëy googu yi, ndax bàkkaar bu toll noonu rëccu rek dana tax mu wàcc la. Muy laaj bu dul déet, bu fekkee déet, nan la ñuy def ba bàkkaar boobu wàcc ko? Muy laaj bu am solo. Maanaam moom dafa def lu rey nit, ni bakkan dafa faatoo ci ay pexeem, ci jëfam moom. Muy laaj nag ba xam loolu lan moo ko ci war pour mu wàcce ko bàkkaar bi. Loolu nag sëñ Mbàkke, boo demee ci alxuraan moom la ñuy wax alxisaas. Xisaas mooy fayu ci nit lu mu def ci moroomu nitam. Muy bunt bu alxuraan leeral na ko ba daanaka boroom xam-xam yi ni ñu baaxoo dem ci alxuraan di ko leeral, boroom xam-xam yi daanaka defuñ ci bunt boobu dara, ndax alxuraan daa wax lépp ba mu leer. Alxuraan dafa wax ne ku rey bakkan, bakkan mooy fay bakkan. Nit ki bu fekkee da ngaa fuq bëtam, dañuy fuq sa bët. Bu fekkee da ngaa xuuf ay noppam, dañuy xuuf sa nopp. Bu fekkee da ngaa damm bëñam, dañuy damm sa bëñ. Inna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal uzna bil uzni wa sinna bi sinni wal juruha xisaasun. Bu fekkee dëggoo benn ci ay cëram waaye da nga koo jam, moo xam da nga koo jam pusu wala paaka wala pont, alxuraan nee na dañuy natt jam-jam ba xam nu mu toll ci ay centimètres wala ci ay millimètres, ñu jam la fa nga ko jam, jam-jam bu toll noona. Loolu yaakaar naa ne boroom xam-xam yi defatuñ fa dara, amu fa lu ñuy leeral, ndax leer na nañ. Ku dagg cëru nit ñu dagg sab cër, boo ko teyee, surtout boo ko teyee, ndax am na rey tey, am na rey ci njuumte. Bu ñuy wax nag an nafsu bi nafsi, maanaam bakkan bakkan a koy fay, mooy karay bakkan te tey ko. Ku mel ni mbokk mi nga xam ne moo laaj laaj bii, nee na kii muy wax posen la jël defal ko ci lu muy lekk, mu lekk ko, daa di daanu feebar bu gaaw, ñu yóbbu hôpital mu faatu. Nga xam ne moom jàpp na ne moom dong nga ko rey, keneen reyu ko, gannaaw Yàlla moo ko rey. Kon kooku bu fekkonte ne nekk na fu ñuy atte charia islamiya, du ko laaj kenn, day dem ca imam ba wala ca xaadi ba wala ca xaakim ba, ka nga xam ne daal moo yore yooya, wax ko lim def, ñu def ko la ca alxuraan santaane.
Bakkan la rey te wóor na ko ne moom bakkan booba moo ko rey, ñu rey bakkanam. An nafsu bin nafsi. Loolu nag muy rey, ku rey bakkan ñu rey la. Wax yi bari na ci, waaye Alxuraan ci boppam sunu borom moonu ne walakum fil xisaasi xayaatun li ulil albaabi. Nee na ci Alxuraan sunu borom nee na ci ku rey ñu rey la, ku blessé nit ñu blessé la fa nga ko blessé, ku daggub cër ñu dagg sa cër bu tolloog ba nga dagg. Alxuraan ci boppam moo ne loolu mooy ñoŋal dund gi, loolu moo leen di sécuriser, loolu mooy tax ñiy def yooyu danañ ko gën a wattandiku. Te Alxuraan lu mu wax dëgg la, amul nattable. Rey bakkan nag lu rëy la, lu rëy rëy la. Alxuraan ba tey waxaat na ne man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama xatala naasa jamia. Képp ku ne ci kaw suuf di yàq ak rayaate kenn benn bakkan képp, nee nañ Alxuraan nee na rey ko moog rey ñëpp ñooyam. Kon an nafsu bi nafsi kon daa ñëw na ci Alxuraan ay yoon. Ku rey bakkan ñu rey sa bakkan, ku rey nit ñu rey la, ku dagg cërum nit ñu dagg sab cër, ku jam nit ñu natt jam-jam bu toll noona jam la ko, bu fekkee yaa ko tey. Bu fekkee ndax boo ko tëyut rey gi, bu fekkee tëyoo ko, dagg gi cër bu fekkee tëyoo ko, jam gi bu fekkee tëyoo ko, dafa am leneen luñ lay teg. Waaye bu fekkee yaa ko tey, lañ lay def lu toll ni la nga def kooka. Bu dee rey ñu rey la, bu dee daggub cër ñu dagg sab cër, bu dee ab blessure ñu seet blessure ba nam toll ñu jam la jam bu toll noona. Kon aaya yi ñëw di tere loolu aaya yu baree baree bari la. Boobu ma waxoon léegi ma nga ci suratul Maida, boo ma njëkk indi ma nga ci suratul Baqara. Walakum fil xisaasi xayaatun li ulil albaabi laallakum tattaquun, ma nga ci suratul Baqara. Ci fay maanaam ci programme boobu Yàlla teg ci ku rey ñu rey la, ku daggub cër ñu dagg sab cër, ku jam nit ñu jam la jam ba toll noonu. Sun borom nee na ci loolu la sécurité di matale, ci loolu la ak kóolute di amee ci kaw suuf. Waxaat na feneen suratul Maida, ku rey bakkan te bakkan ba nga def defutoon loola ñu fayu ci moom, waaye yow yaa ko rey rek wala nga yàq ci suuf di wër di yàq, dangaa mel ni ku rey ñëpp. Naka noonu kuy defar ci kaw suuf di defar di defaraate, dangaa mel ni ku defar ñëpp ak lépp. Kon ki baax ak mbaaxam day matale tey day bari tuyaabu, waaye ki bon it di yàq it ak yàqam bàkkaaram day yaatu, day bari. Ci suratul Isra nee na wala taqtulu nafs allati xarama allahu illa bil haqi. Dafa mel ni aay bi dafa tënk ñett yee yëpp. Bee daa waxoon ne ci ku rey ñu rey la, ci la sécurité di mate, ci li nit ñi amee ak kóolute. Fii mu wax ne ku rey bakkan bu deful dara wala ngay wër ci suuf di yàq, da ngaa mel ni ku rey ñëpp. Kuy dundal da ngaa mel ni ku dundal ñëpp. Fii mu ne bu leen di faat bakkan, bakkan boobu nga xam ne Yàlla dafa araamal ku ko faat illa bil xaq, ci lu dul dëgg. Kon bakkan kañ lañ koy sañ a faat ci dëgg? Mooy bu fekkee dafa faat bakkan moom, maanaam fayu gi mooy nekk dëgg, mooy nekk di luñ santaane, mooy nekk di luñ sañ. Waaye ki nga xam ne daf koo def rek, comme mbokk mi laaj bi meroon na ak moom, am na lu ñu seq ci àdduna, seen diggante neexatut, ku ci ne mere sa morom, yéene ko musiba, moom yéene ji yëmu ci, waaye dafa def, dafa wuti poson defal ko ko ciw ñam mu lekk ko daal di faatu. Kon kooku def na lu ñaaw, def na lu Yàlla tere. Benn bakkan la rey, waaye Alxuraan nee na ko dangaa mel ni ku rey ñépp. Te it loolu mu def dafa mel ni ku wër ci suuf si di yàq. Kon kooku li muy tiit sax xamu ko, bu xamoon dëgg-dëgg li mu def dana gën a tiit. Ndax nee na mënatut a lekk lu neex, mënatut a nelaw nelaw yu yegg. Waaye bu xamoon dëgg-dëgg li mu def ni mu toll ci ñaawteef, Kon li muy yëg dana yëg lu ko ëpp. Li muy yëg kon dana yëg lu ko ëpp. Kon tontu bi mu gudd mu gàtt mooy bakkan daal ku ko rey, ku faat bakkan te tey ko, dañ laa war a rey, dañoo war a faat sa bakkan. Kon loolu mooy tontul mbokk moom. Kon xisaas mooy bu fekkente ne nit ki tooñ na nit ba ci yaramam, tooñ ci yaramam mooy xisaas, nga rey bakkanam wala nga blessé ko fenn wala nga dagg ab cëram. Alxuraan wax na ci anam gu leer, amul nattable, amul jiixi jaaxa, nee na lu ci waaye def nañ seet lam def ca yaramu kooko ñu def ko lu toll noona. Bu dee cër la dagg, ñu daggub cëram. Bu daggee loxo ndeyjooru kooko, nañ dagg loxo ndeyjooram. Bu daggee loxo càmmooñam, boobu la ñuy dagg. Bu daggee ci loxo cànkum ndeyjooram, cër ba mu dagg ci moom booba la ñuy dagg. Bu fekkee ab blessure la, fa mu ko def foofa lañ koy def blessure bu toll ni ba mu def. Loolu mooy xisaas, maanaam fayu, def ci nit ki lu toll ni lim def ci jaamburu bu Yàlla bi. Kon loolu kon mu mel ni dara desu ci, ndax tontu bi ñëw na, Alxuraan moo ko indi, amatul taawil, amatul leeral, amul dara. Moom nangu na ne kii li mu ko def moo ko rey. Kon li des mooy bu fekkonte ne dëkk na ci réew moo xam ne dañ fay yore attey lislaam, charia islam yi daf fay dox, day dem ba ca ña koy atte, mu ne leen: "Man kat damaa rey nit, damaa rey nit." Moom buñ ko seetee, moom mi ko wax mu wér, dara dëlu ko, tàgguwut ak sagoom, dofut, jinne jàpp ko. Ñu laaji mbokkam, ñu xamal leen dara musu koo dal de. Kii de mi ngi lijjanti boppam, mi ngi gérer alalam, mi ngi ki ay biyam di ko toppatoo ak waa këram, dara dalu ko. Kon bu nee rey naa nit rek, kon da koo def. Ñu daal di seet la sharia santaane ci moom. Buñ gëstoo ba mu wóor ne lii mu wax dëgg la, dañuy daal di def li sharia santaane ci moom, bu fekkente ne fu ñuy àtte diine lislaam. Fii ci Sénégal nag ñi ngi fiy def yenn atte yi. Dégg naa fi am na fi ay këri diine lu mel ni Gédé, lu mel ni kër Sëñ Daam Abdourahmane Lo, lu mel ni Fass Touré, fu mel ni Thiénaba Gee, Thiénaba Seck, waa kër Sëñ Amadou Ndak. Barab yooyu dégg naa ñu ne ba léegi ña ngi ko fay def, waaye yaakaar naa ne rey àggagu ci, ndax luwaay moderne yi, sun loi civile yi moo dul nangu yooyu. Waaye toujours nga dégg fa kuñ dóor yari yoon wala kuñ àtte yenn àtte yi, kuñ alamaan ci nangam, maanaam ñu laaj ko diyee ci lu mu defoon. Rey nag moom amagu fi, ndax luwaay yi moom moo ko dul nangu. Léegi nag moom fi mu ko defee, kon àtte lislaam bu fa amee it àggaguñ ci di rey nit, te moom bëgg na xam lu koy tàqaleeg bàkkaar boobu. Boo koy seetee Alxuraan moom li mu wax ne moo koy musal ci loolu mooy ñu def ko lu toll lim def. Waaye am nañ gàllankoor ñun ci rey fii ku rey nit, ndax luwaay yi mayewu ko, maanaam ñun sañuñu ko, luwaay yi mayewu ko. Doonte ki rey bëgg nañu rey ko ndax bàkkaar bi diis na ci moom, bëgg ko yóbbaale ëllëg. Bu gisul kenn ku ko mën a def, du ko mën a def boppam, ndax bu ko defee boppam, bu ko jéemoon a def boppam, xaru lay tudd. Kon àtteb lislaam bi moom faaw rek ni ko lislaam santaane, woo ko ca pénc ma wala ca fa ñuy dajale mbooloo, yëgal ko aw nit ñu fekke ko, ñu defe ko ko nañ na ko islaam santaane. Bu fekkente ne loolu mënta am nag, li ci des nag kon mooy rëccoom googu mu nekk ak dundam gu xat googu dana ci yàgg, dana ci yàgg, dana wëy di fanaane xalaat guddi, dana wëy ñam wi naqare ci moom. Waaye nag li ko dese ba dese ko mooy bakkan moom dara mënu ko fay, dara mënu ko fay. Waaye bu fekkente ne rëccu na rëccu gu dëggu, mu continuer def lu baax te jéggulu Yàlla, lu bàkkaar rëy rëy, bu fekkee rëccu gi matale nga ko, continuer jéggulu Yàlla, doonte àqi jaambur ja moom ma nga fee, Yàlla du la ko baal. Yàlla moom mën na laa baal wàllam, Man na it bu ëllëgee, bu fekkente ne góorgóorlu nga ci li des ci sa dund ba mu gërëm la ci yeneen jëf yu bari yooy def, mën naa méngoo sa bàkkaar boobu mu nga méngoo woon, jéggal la wàllam ba noppi fayal la yeneen àq yi nga amel ñi ci des. Ndax bakkan kat ku ko rey, amel nga àq Yàlla mi tere ko rey bakkan, waaye bakkan ba nga rey it amel nga ko àq. Te kooko moom àq ja faaw dañ koy lijjanti. Sunu borom nag bu fekkente ne yow wéy nga li des ca dund ngay continuer rafetal, man ngaa dem ba mu gërëm la, jéggal la wàllam, waaye méngoo yeneen àq yi nga xam ne yaa ko amel ñeneen ñi ci des. Kon kooku li ko war mooy li des ci ak dundam, lum xam ci lu baax bu mu ko xeeb. Nay góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi lum man, waaye nay góorgóorlu ci def lu baax, nay góorgóorlu ci def lu baax lu mu man, lu mu man, lu mu man, bu mu tàyyi, bu mu dàcc. Ndax moom kat soxla na maanaam tonnage boo xam ne tonnage bu bare bari la soxla pour dugg àjjana. Ndax àq ju doon rey bakkan buñ ko génnee ci ay jaamu Yàlla lu mu bari bari mën naa jeex. Waaye nag bu rëcc gu dëggoo mu continuer def lu baax, Yàlla moom dara yéemu ko. Ge mbonu kenn jéggiwul daye ci moom, mbaaxu kenn tolluwu ko fenn, lu ku ko neex mu jéggal la ko. Kon li ci des mooy na wéy di jéggulu, di wéy du sàkku tuyaaba, fexe ba aw yiwam na koy baril. Bu ëllëgee sunu borom ci mbaaxam mën na koo xettali, mën na koo sauver. Waaye lim def moom mi ko def ak ñi ko def ni moom nañ jàpp ne def nañ lu rëy. Yàlla nee na ko faat benn bakkan na ngaa mel ko faat bakkan yépp. Ñi ko doon xalaata defet nañ seet na loolu du solution. Rey bakkan du solution. Nit mënulaa def mukk loo xam ne jar na nga di ko faat. Boo seetee faat bakkan ci àdduna li ci tege lim am ci ay conséquences rek, ndax ñaari ñu ko def ñëpp dootuñu am jàmm, même buñ leen tëjut, comme ku mel ni ki nga xam ne nee na kenn yëggu ko, moom dong moo xam ne lam naan moo ca def, lam ca def moo ko rey, moom dong ko xam, kenn xamu ko, xam moo Yàlla rek a ko xam, waaja sax xamu ca dara, keneen it xamu ko. Man mii doon wax ak moom it xawma kii wax kan la, xawma lennam. Kon waaye terewut ñàkk na jàmm, ndax nee na gëj naa nelaw nelaw yu yegg. Guddi bu ci xelam xasee dem des ci guddi gi dootul gëmm bët. Bëccëg gi fu ci gis, fu ci xelam demee wala mu gis ko bokk kooka dara la ca des ca bëccëg ga day du am jàmm. Kon loolu lu ñàkk solo, lu doy waar la. Kon daal bakkan daal sunu boroom dafa bëgg ñu di ko sàmm. Juróom yi nga xam ne war nañ koy sàmmal nit ki, bakkan ca la bokk, muy alal ak diine ak xel ak ngirt ak pas-pas. Yii suñ borom bëggul kenn di ci laal dara, daa bëgg ñu bàyyi ko ak moom mu di ko sàmmal jaam bi. Sëñ Mbàkke, li ma bëggoon a ubbee sax tey waxtaan wi moo tax, waaye damaa bëggoon vidéo bi ñu fi mujjoon a def da doon wax ci affaire yi tënj, moom laa bëggoon def ci tuuti correction, donc maa ngi la ko doon wax. Ñaari aaya yi nga xam ne ñoo définir muuru ku ñu fase ak muuru ku jëkkëram faatu. Fi indi woon naa ko ci njëlbéen gi, tekki naa ko tekki bu leer. Ñaari idda yooyu rek moo am. Idday ku ñu fase mooy 3 weer képp. Idday ko faatu nag moom moo ëpp, mooy 4 weer ak 10 fan. Noonu laa firee aaya bi, waaye ci biir développement bi dama doon répété waat di jël fukk yi di ko teg fii. 3 weer ak 10 fan def naa, wax naa ko ñaari yoon, te loolu njuumte la. 3 weer moo am ak 4 weer ak 10 fan. Am na fa it benn chiffre bu ma doon tudd, boo xam ne na ma ko tudd baaxut. Defe naa 1822 la xaw ma, ma ne 1822. Loolu nag ay njuumte la yoo xam ne rëcc rëccu làmmiñ la ak kero émission bi niñ ko doxalee woon, ndax daa fekk ma doon doog a jóge ci ay nelaw. Loolu laa ne woon dinaa ko corriger incha allahu. Kon ñu ngi koy jéglu lu baax ku koy teewloo te nga bàyyi wàlla ko xel. Kon boobu laaj daal mooy laaj bi nga xam ne jotoon na fay ñëw tey. Ñu di leen ñuy wàccuwaat sunu kàddu, di ñaan ci Yàlla mu jéggal nu, te ñu di leen souhaiter ajjumay jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بي جفت الأقلام لم تنهني ظلم. صلاحي بفضل الله ذي اللوح